Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. Comme ni ñu ko defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partager ko ak yéen. Nañ ànd doon dem déglu vidéo bi nga xam ne kii du Ousmane Sonko def na ko, doon wax ci coowal oto yi nga xam ne kii di El Malick Ndiaye bëgg na ko jënd. Kii di Samba Dang aussi mi ngi doon génn di tontu ki nga xam ne mooy Moustapha Diop bu Walfadjri. Nañu àndandoo dem déglu yooyu la vidéo te ñëw ci fin bi nañ ci joxe suñu jàngat.
Jënd 4x4 40 millions, 50 millions jox ko député dafa war a jeex ci réew mi. Su ñu nee dañuy jënd oto, député bi dina supporter nu mu tuuti tuuti 75 %. La ca des nag mun na doon subvention.
Man Moustapha Diop may xëy si fii ci Walfadjri, ñu ne ma comme amoo oto léegi weer wu dee dinañ teg nangam sa salaire pour mooy nekk li ngay fayee taxi pour dem ak ñëw ak yooyu, parce que amoo oto. Muy xam nga loolu mën xel mën na koo nangu. Ba pare ñu ne ma léegi tamit bis bu nekk wala weer wu nekk dinañ la jox nangam ci bon de carburant. Allez, comme oto lu muy doyee bon de carburant?
Contradictoire.
Ku amul oto lan lay doyee bon de carburant? Parce que bon de carburant kat man dama jàpp ne da ngay jël oto dem yóbbu ko ci station bi joxe ko fu ñu sol la nga dem. Mais c'est pas pour maye ni pour jaay. Donc man le principe pour man mooy les députés dañu am droit am ay oto. Muy benn. Ñaareel ba mooy dama jàpp également que ni députés yi seen bopp, à commencer par le président de l'Assemblée El Malick Ndiaye, ñoom ñoo war a xool ñu ne réew mi ñu nekk, réew mi Sénégal, réew mi ci ban niveau de vie la ñu nekk. Réew a ngi nii moo xam ne dara matu fi, dara matu fi. Réew a ngi nii moo xam ne nit ñi bu ñu feebaree bëgg a faju sax mu tëleen. Réew a ngi nii moo xam ne nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu ndékkee dañuy dàqante añ te wuur leen ba xam dinañ reer. Réew a ngi nii moo xam ne El Malick Ndiaye mii di président assemblée su déparé ci Dakar gii jëm Jolof gii mu dëkk, il a mille chances trouver dëkk boo xam ne poste de santé taxawu fa. Poste de santé taxawu fa. Il a mille chances romb ci ay jigéen ñoo xam ne ña ngay waaxu di dem ci teen di rooti. Réew mu mel noonu, autant je suis d'accord que ni député yi war nañu am ay oto, autant dama naan il n'est pas question que ci réew mel noonu ñu naan ñu ngi jëlal député oto buy jar 30 millions, 40 millions. Man loolu sama xel moo ko mënta nangu. Ku ko mën nangu nangu ko, mais man pour man député yi war nañu am oto, mais dañoo am oto boo xam ne day tolloog niveau bi nga xam ne moom la Sénégal toll. Mooy niveau oto boo xam ne dañ naan oto bii de ñu ne bu ko député dawalee ci Sénégal ñu ne ah, il le mérite. Beneen bi mooy Safiatou, jusqu'en 2000 député yi, parce que li tax ma xam ko bu baax di ko fàttaliku mooy dama mës a dem Assemblée nationale, boobu reportage laa demoon, di wàññeeku di ñibbi sama rédaction muy Populaire, awma lu ma yóbbu. Jour boobu Pape ndem si yàlla Pape Babacar Mbaye nekkoon parti socialiste, yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana, nit ku baax, moo ma dugal ci otoom ñu ànd ba rédaction Populaire mu wàcce ma. Pape Babacar Mbaye, xam nga boobu député yenn oto lañ doon dawal. Oto yi gars yi def war gaynde yi daw tu ay Touba Dakar yooyu.
D'accord.
Mooy kii nun Peugeot xaw ma lan la nu mu tudd, xam naa ñii déglu dinañ ko xam. Je sais pas ba xam nga oto yi may wax. Peugeot la.
Mooy allo.
Moom la gars yi def war, moom la gars yi def allo Dakar yi léegi. Def ko ay war gaynde, dafa gaaw nag. 505 la xaw ma daal, en tout cas ay Peugeot. Député yooyu lañ yoroon. Kañ la fi député yi Sénégal yi commencé di yori 4x4? Bi fi Ablaye Wade faloo. Ablaye Wade moo fi ñëw indi fi ay 4x4 Pajero pour les députés. Am na ci yoo xam ne sax ñoo ko waa Walfadjri ñoo ko nuróole woon. Walfadjri amoon na fi 4x4 yu Sidi Lamine jëndoon. C'était les mêmes que députés yi doon dawal du temps de Ablaye Wade. Mais loolu lépp c'est raisonnable. Mais waa ji nee na 406 la, je sais 406, je crois que c'est 406 moom la député doon dawal. Kii nee na 307. 307 les ministres sénégalais amoon nañ ko. Des véhicules 307 les ministres doon nañ ko dawal. Alors léegi à partir où ma Ablaye Wade moom dafa jàpp ne député yi dañu am benn standing bu ñu war a am, ñu jox leen ay oto yi 4x4, c'est pas une mauvaise chose. Mais Safiatou, exactement, merci Mohamed, depuis oto yii la député yi daan dawal, man dama ci mës a dugg parce que Pape Babacar Mbaye moo ma jëlee assemblée wàcce ma Sandaga, boobu Populaire Sandaga la nekk. Yii député yi doon nañ ko dawal. Mais léegi on quitte ça, nga xam ne yii je sais pas, xam naa léegi boo amee 3 millions, 4 millions am ko. On quitte ça dem ci ay oto yoo xam ne day jar 20, 30 millions. Man ça me pose problème.
Bien sûr.
Ça me pose problème.
Maanaam yow nangu nga ñu utal leen, mais.
Bu baax.
Mais.
Que prix bi mu raisonnable.
Mu raisonnable. Raisonnable mooy ku ko dégg ne ah, réew mel ne Sénégal nag, ku fa nekk député am oto bu mel nii mën na raisonnable. Mi ngi mel ne Safiatou, man may ñu xëy si fii ci Walfadjri, les gens de Walfadjri peinent à avoir oto bu leen yóbbu ñu dem dikk, ils peinent à avoir leur salaire à la fin du mois normalement. Cheikh Niass mi ko jiite xëy suba ne léegi damay jënd oto bu 50 millions jox ko Moustapha. Su ma koy dawal di dee. Mais parce que dafa raisonnable. Nit da ngay def lu raisonnable. Moo tax ma ne d'accord naa que ni député yi dañoo war a am ay oto, mais day nañu am oto yu raisonnable. Ça, il faut le dire. Beneen bi mooy j'aime également que nit ñi waa am na ko si doon nañ dawal ay over su wàdd bi ñu jëndee 4x4 yooyu, c'était des 4x4 Pajero, je pense, parce que Walfadjri amoon na ko. Les mêmes que les députés. Walfadjri amoon na ci yu gris ak yu bleu, bleu marine comme sa yére bii. Walfadjri amoon na ko. Boobu député yi moo lañ doon dawal. Après la ñu indi ay over. Over yi, Serigne Mboup moo gagné woon marché bi, dem jaay ko Ablaye Wade ay over. Je sais très bien ce que je dis parce que yooyu nag dafa fekk ma nekk fii ci presse bi. Qu'à cela ne tienne, léegi su fekkee ne da nga bëgg jënd oto, mais jëndal oto yoo xam ne dañ naan oto yi kat ay oto yu, parce que am nga, mën nga am oto yu dëgër, oto yu baax, oto yoo xam ne mais moo jë ku ko gis respecté député bi koy dawal. Mais loolu mooy l'essentiel. Beneen bi mooy man dama bëgg benn affaire. Il faudrait que waa PASTEF wala ñenn ci waa PASTEF bañ a fàtte mukk, bañ a fàtte mukk ñoom nan la ñëwee pouvoir, bañ a fàtte également ban genre militant lañ am. Les gens de PASTEF, c'est pas des militants de Benno Bokk Yaakaar. C'est pas des militants d'autres partis comme ni ñu ko xamee woon ci réew mi. Je veux dire par là, c'est pas des gens yoo xam ne dañ lay fal ba pare yaakaar ci yow di wax lu la neex. Man yaakaaruma ne noonu lañ mel. Moo tax il faut accepter que ces gens-là, parfois nit poser acte wala mu wax dara, ñu ne la d'accorduñ ci.
Temps yëpp dañoo gis benn débat boo xam ne mu ngi jóg. D'abord, avant tout, ñuy féliciter le président El Malick Ndiaye ci bëgg transparence am bi nga xam ne bëgg na ko ci budget bi nga xam ne yor na ko Assemblée nationale. Muy transparence boo xam ne l'exercice de transparence, su ko neexoon mu bañ koo def, mais dafa bëgg Sénégalais yi, li nga xam ne seen alal la, mu jëriñoo ko, Sénégalais yi jëriñoo ko, moo tax ñu koy wax. Damay joxe benn exemple rek, parce que ñu ne tungu ne du teew mais natt ci ëkk. Ñi nga xam ne toog nañ di wax, maa ngi nuyu sax sama grand, sama xarit Moustapha Diop Walfadjri, maa ngi ko dégg muy toog di wax. Xam moom bu toogee ci bureau climatiseur am yooyu di wax rek, su ko neexee muy wax. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci àll bi, xam lan la oto di jëriñ, xam nañ ne oto moyen de travail la, maanaam du luxe, maanaam da lay permettre nga liggéey. Man damay jël exemple rek, barka démb maa ngi dem ba Mlomp Kaasa. Mlomp Kaasa ak Dakar, ça fait plus de 1200 kilomètres aller retour. Ma jóge Mlomp Kaasa dem Kolda, diggante Dakar ak Kolda ça fait plus de 1000 kilomètres. Ma jóge Kolda ñëw jógewaat Dakar ñëwaat Mbirkilaan. Te moom Moustapha Diop su ma invité woon tey émission, ma ñëw Penco, su ma defee Penco ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin, damay jóge Penco dem ñëw Mbirkilaan, egsi fi ay 4 heures du matin, xëyaat duggaat ci àll bi. Nii may waxee ak yéen nii, maa ngi nii diggante Kasaas ak Makka Sakumba, jóge Mbirkilaan, jóge Kasaas, war a dem Makka Sakumba. Gis ngeen yoon bi ni mu mel. Donc moo tax ñu woon leen ne li ñuy wax nii, jàpp naa ne ay caaxaan la, parce que xam nga lan mooy dëgg? Mooy 1960 ba léegi tali bu baax amu fi, dara amu fi. Te pourtant ay nit ñoo fi nekkoon doon jënd ay oto yu cher di ci war to taxawlu ñu woon askan bi. Ñun nag oto yii nga xam ne askan bi ñoo ko yëkkati jox ñu ko, ñu leen ciy gërëm, leen ci sant bu baax a baax a baax. C'est pour ñuy guddeeg bëccëg ñuy mën a dox seen son coono, di dox seen wax, di dox seen bëgg-bëgg, di dox seen li nga xam ne mooy seen soxla. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Donc yéen askanu Sénégal, bu leen kenn jaxase ak waa Assemblée nationale. Yéen waa askanu Sénégal, ñoo ngi leen koy ñaan, xam leen ne li ñuy daw guddeeg bëccëg yëpp pour yéen la. Yéen waa askanu Sénégal, xam leen ne lépp lu ñuy rey suñu bopp pour yéen la. Donc lépp loo xam ne jox ngeen ñu ko pour ñu rey ci suñu bopp, pour yéen la, pour ñu fexe ngeen am tali bu baax, pour ñu fexe ngeen am hôpital bu baax, centre de santé bu baax, ñu fexe ngeen am fépp foo xam ne courant àggu fa, ñu fexe nu ngeen fay àggee, ñu dugg ci dëkk dëkkaan yi ba nga xam ne dëkk bu nekk ay bëgg-bëggam, ay jafe-jafem dinañ ko mën a génnee wax ci ba nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moo am. Bu leen déglu ñi nga xam ne 1960 ba léegi wala 1958 ba léegi ñu ngi fi, defuñ fi dara, waxuñ fi dara, ndax nekk di yàq. En tout cas ñun li ñu leen wax c'est très simple, mooy li ñëpp bokk, ñëpp dañ ko war a mën a jëriñoo. Donc comme nag alalu Sénégal jën ñoo ko bokk, alalu Sénégal dañoo bëgg mu jëm kanam, nañ fexe ba lépp li nga xam ne moom mooy jaar yoon mu jëm kanam. Yéen a ñu yónni ñi, Yéen ñu yàkkamti te bu soobee Yàlla na ngeen ñu yónnee yàkkamti ñu ko, dinañ ko fexee dox. En tout cas ñun de bokk nañ ci député yi nga xam ne bu ñu toogee semaine bi au moins dinañ def 10 000 kilomètres ci biir Sénégal. 10 000 kilomètres ñu ko def ci biir Sénégal. Donc loolu jàpp naa ne député boo xam ne mu ngi koy def, doone ko da ngay jël oto boo xam ne mënu koo def, bu defee 2000 kilomètres sax ñëw paan, après nga jugaat mu nekkaat ci leneen. Donc ñu ngi leen di invité à ce que ngeen xam ne lépp lu ñuy def rek c'est pour réew mi am ci njëriñ moo tax, lépp lu ñuy def rek c'est pour réew mi jëriñoo ci moom moo tax ñu koy def. Lii kese la waaye du leneen, parce que oto yëpp dafa am ay normes. Sénégal tàngoor bi tax na am na oto yu bëri yoo xam ne sax boo duggee ci biir àll bi ñëwaat rek daanaka nga ñàkk oto. Donc nga am oto boo xam ne nag jàpp naa ne 5 at di nga mën a dugg ci soxla askan bi, dugg ci àll bi, fu nekk nga dugg fa pour mën a loqati seen i problème. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy am njëriñ. Waaye bu leen jàpp ne dañuy puukarewu, bu leen jàpp ne luy yàq la, déedéet. Mais jàpp leen ne lii dafa nekk loo xam ne comme béykat bii dem tool rek nga jox ko machine wala nga jox ko ileer nga ne ko demal béy, loolu kese la waaye du leneen. En tout cas ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen ñu ko joxe, di leen di sant ci li ngeen ñu ko joxe. Xam leen ne ñu nag yéen ilaa yow mi diin, def leen lu defal leen lu dul askan bi jëm kanam rek, loolu rek moom moo ñu ñor. Te bu soob Yàlla dinañ ci nekk guddeeg bëccëg. Donc ñu ngi leen di gërëm, leen sant bu baax a baax a baax ngir Yàlla ak yonente bi. Bu leen déglu ñi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg waaye defar taxu leen a jóg. Ndax 12e législature amoon na ay Prado, 13e législature amoon na ay Prado, kon boog 14e législature li tax amuloon ay Prado parce que jàppoon nañ ne ñii ay opposants la, te bu ñu leen joxee ay Prado ñu dugg ci àll bi jaxase ñu. Mais terewul Yàlla def li mu def ñu gañ. Kon boog loolu moom bu leen sax taxa jóg te bu leen la sax déglu. Incha Allah rabbi li ñu war a mën a defar dinañ ko defar ci àll bi incha Allah rabbi.
Sortie bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko defoon na ko ay digg jamono, mu doon xamal Sénégalais que ni li nga xam ne mooy jëndum oto yooyu li nga xam ne kii di El Malick Ndiaye mu ngi koy tudd, moom jotoon na ko wax bu yàgg, di xamal moom que ni dafa yàgg contre ñu jël alal bu bëri di ko def ci ay oto ngir di ko jox ay député pour ñu si mën a di doxi seen i soxla. Vu situation actuelle réew mi, ñenn ñu ngi naan yoon la, mais ñenn ñi aussi ñu ngi génn naan du yoon, ndax boo xoolee député yi coono bi nga xam ne dañ koy daj pour dem ci région yi wala ci sous région yi, moo xam ci village yi et tout, pour mën a jël wala boog dem jëli ay information ci ñooñu la ñoo nga xam ne ñoo dëkk ci yooyu le village. Kii di Samba Dang mu ngi doon génn moom di leeral loolu le, di xamal Sénégalais yi que ni loolu du yoon. Sortie bi nga xam ne kii di Moustapha Diop bu Walfadjri def na ko, moom mi la mi ngi doon xamal Sénégalais yi que ni jamono ji nga xam ne ci la réew mi toll, du yoon ñu génnee lu toll ci 50 millions nar ko jëndal ay nar ko jëndee ay oto pour yooyu le pour député yi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée ba. Moom mi ngi contre yooyu les décisions yi nga xam ne kii di El Malick Ndiaye jël na ko. Waaye ki nga xam ne mooy Samba Dang génn na di indi ay leeral, di expliquer ana naka la yooyu la oto amee njëriñ ci député yi, ñoom nga xam ne ñoo war a dem ci ay villages yu sore sore, dem xool li fa ne pour mën di indi ay information jox ko wala boog jëbbal ko ñi nga xam ne ñoo yor jamono ji gouvernement bi, ak mun ko joyanti fee sa assemblée nationale ngir yooyu la mbir ñi mun ko saafara. Moom Samba Dang mu ngi doon expliquer di ko gën a yaatal. Waaye kii di Moustapha Diop dafa lànk ne xamal que ni yooyu la oto jamono ji nekkul priorité. Kii di Ousmane Sonko aussi waxoon na ko ci digg jamono di xamal Sénégalais yi que ni du benn yoon ñu jël alal bu bëri di ko def ci ay oto, te amaana sax mun nañ ko def feneen foo xam ne dina mën a njëriñ ñi nga xam ne mooy askan wi. Ñenn aussi ñu ngi génn di xamal Sénégalais que ni yooyu la oto mënoon nañ ko jël ci député yi te duñ ko yëg, ndax boo xoolee indemnité yu nga xam ne ñu ngi koy am ak bon essence ak ñoom seen député bu ne boo xoolee lu ñu lay fay, boo góorgóorloo mu nga jëndal sa bopp oto, wala boog état na fexe teg ay plan yi nga xam ne war nañ ci mën a jëndal député yi oto, waaye bu ñuy dem aussi fii lañ koy bàyyi, ndax ñeneen bu ñu ñëwee ñu mën a bénéficier wu ci yooyu les oto yi nga xam ne jëndal nañ leen ko. Ñenn ñi ngi appuyer yooyu les jàngat parce que xam nañ ni que député sénégalais la comme ñëpp, donc am nañ droit am waruwaay ñu mën di si dem di si di xool soxlay askan wi, mën ko indi foofu la sa pencum ndaw réew mi, ndax ñu mën ko waxtaanee. Ñu ci bëri ñu si ay député ñu ngi génn di défendre loolu le, parce que El Malick Ndiaye nee na moom du gouvernement assemblée nationale bi nga xam ne député bi day ñëw biir assemblée ak moto wala bokk di dox pour mën a egsi boo foofu la assemblée nationale. Moom contre na loolu le, te mu ngi xamal sénégalais yi stratégie yi nga xam ne bëgg na ko teg pour utal député yooyu la oto. Gars yi, jàngat yooyu moo fi am ak gis ngeen actualité réew mi fu mu toll. Kii di Mansour Faye jot nañ ko convoqué ba jamono ji mi ngi garde à vue. Moom moomule jot na joxe caution. Ñu ngi naan ci terrain bi nga xam ne kii di Macky Sall moo ko moom, mu toll ci valeur 5 milliards. Waaye boobule caution dañ ko refusé. Jamono ji bay wax ak yéen, kii di Mansour Faye mu ngi garde à vue. Nañ joxante di daje beneen yoon suñu beneen vidéo. De leen wéy di abonné, di partager, ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.